Asalaamaaleykum, ma dellusiwaat di leen ñaax ak di soññee ci suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo féetee ci Sénégal. Ñun ñi nga xamante ne nag ñoo féetee fii ci réew mi di daan suñu doole, ñu ñuy woowe moodu moodu yi ak faatu faatu yi. Dama bëgg lancer benn appel boo xamante maa ngi ko jëmee tey ci suñu mbokk yi nga xamante ñoo féetee ca Sénégal. Li ñu daj fii metti na, li ñu daj fii metti na lool, waaye Yàlla nu ko teg, nu tegoo ko ci képp ku nga xamante àttan na ko te war koo tegoo. Ba na ngeen gën a góorgóorlu ci ñi ngeen ko séqal, di dugg ci dëkk bi, ut liggéey ba am liggéey, di yeewu 4 heures ak 5 heures du matin, xëy génn sa kër ba ngoon nga dellu si waat 5 heures wala 6 heures nga agsi waat. Boo wàccee 5 heures, bu dee fa nga liggéey daa sori, di nga def ci yoon bi 2 heures de temps wala une heure de temps pour agsi waat. Boo wàccee 5 heures, mën ngaa dem ba 6 heures, 7 heures ngay door agsi sa kër. Boo lekkee dangaa sumeeku togg, boo tilimee dangaa fóotal sa bopp, boo sonnee gisoo ku la ne la masta, gisoo ku la may ndox, gisoo ku la tàngalal kafe. Bu guddi jotee nga def nii ma def, yóotu sa mbàjj daal di cay dugg. Demoo ci baar yi, demoo ci restaurant yi, demoo ci discothèque yi, demoo ci benn boîte de nuit, tuxoo naanoo, nekkoo ci lu loo warut, utoo benn jigéen dugal sa biir kër di topp sa bànneex ak seytaane ngir liggéey daan sa doole, yor sa njaboot, yor sa famille. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a féetee Sénégal, muy soxna Moodu Moodu bi wala muy borom këru Moodu Moodu bi, na nga góorgóorlu, wala magu Moodu Moodu bi, wala baayam, wala rakkam, wala ay jarbaatam, wala ay bàjjanam, wala ay nijaayam, wala ay tantam, wala ay dëkkandooram, wala ay xaritam. Yéen ñi di jëriñoo ci njëriñam lii di ñaqam te sunu borom dogal ko ci coobare sunu borom, na ngeen góorgóorlu ba lépp lu leen jox na ngeen ko gore te doyloo ko, te xam ne nit ki day liggéey alalam ñaq ko ci anim boo xamante ni metti lool, di xuus ci sedd bi. Jamono ji gis ngeen glace gi ni mu bare, nga yeewu heure boobu xuus ci neige bi, liggéey ji ba wàcc, di ko def ba weer bi dee. Loolu xam ngeen ni dara gënu ko metti ci àddina. Bala ngaa gën a kontaan nga daal di wàcc jaar xool sa compte banque, gis ni sa salaire dugg na ci biir. La nga njëkk xalaat mooy jaar ca banque ba bala nga àgg sa kër, yónnee papa, yónnee yaay, yónnee njaboot gi, yónnee ñi nga war a yónnee ñépp, ba sa xaalis daanaka jeex, ngay door a fàttaliku sa bopp, door a mën nag lijjanti yow sa bopp. Loolu as gor dëgg moo ko mën, ku Yàlla dimbali dëgg moo ko mën. Waaye yow mii Moodu Moodu bi def loolu, yéen ña nekk Sénégal bu leen gën a gore kii ñaq alalam di ko bokk ak yéen, te di ko amee ci anam bu metti, te fowut foluwut te yàqut, ngir njaboot rek ak bañ kenn sonn. Yàlla nag moom la ko teg, waaye yéen it na ngeen gore ba lépp lu ñu leen jox ngeen doyloo ko, te bañ di sonal ki nekk fii. Te foo leen toll bu leen bàyyi ba am ay soxla rek di ko woo, dee leen ko nemmee ko, di xool ci lu mu nekk, di ko woo, di ko ñaanal, di ko encourager, di ko jaajëfal. Bu la joxee juróom nga gërëm ko, sant ko, donte sax danga koo xeeb, waaye sant ko, gërëm ko, ñaax ko, ñaanal ko, réyalal yëf yi. Bu ëllëgee mu am yéene lu ëpp loolu ma la joxoon jox la ko. Saa su nekk sa xelam day nekk ci yéen, fu mu toll xelam du jug ci yéen. Waaye boo dalay jox ngay toll foo xamante ni foo toll di ñaxtu di xeeb, muy sunu soxna yi ak sunu baay ak sunu yaay yi ak sunu mag yi ak sunu rakk yi di xeeb ak di ñaxtu, saa su nekk cofeel gi day gën a wàññeeku, muy gën di xalaat ni kii xamul li may daj, kii gisul fi may daj, xamul ni maa ngi liggéeyam liggéeyu ma, nan laay fexe ba am xaalis bi di ko yónnee. Seen intérêt rek lañ topp. Kon nag loolu bàyyi leen ko xel. Looloo tax message bi jóg. Dama tëdd sama biir njëgënaay, sama biir mbàjj, imaginer ko, xool ko, xoolaat ko, war jug yónnee ay koppar bu jëm Sénégal ci njaboot ga. Man xool ni muy tawee, sedd bi, glace gi, ma war a jug xuus pour dem yónnee ko. Te ki nga koy yónnee kat Bu ko xeebee, xamul na nga def ak la nga jànkonteel ba dem dugal la ko ak na nga ko amee. Mën naa def benn audio laayanti biir sunu mbokk yi nekk Sénégal, ku nekk gisee li ma wax, càmbar ko, xool ko, ba ku fi am ab mbokk mu nekk fii ci réew mi, na nga koy nemmeeku. Bul toog ba am yitte rek di ko door a woo. Foo toll dee ko nemmeeku, di ko ñaanal, di ko xool, waaw, di ko ñaax, di ko dooleel, di ko war ne ñoo ngi sa wet tout le temps, ngir cofeel gun amoon ci yéen gën a dooleeku, te bañ di xeeb mukk luñ leen di jox. Looloo waraloon tax tey ma def vidéo bi, ngir dama imaginer fii ma dugg ni mu duggee. Tayee naa sax jukk tàngal kafe bu ma naan ba togg lu ma lekk, te maa ngi xiif lool ngir lan? Sedd bu metti, te sedd boo xam te fii ma nekk dañoo taal sofaas ci biir kër gi. Kon biti gi ànd mel ñuy dund loolu, dund goo xamante ni metti, jabar sori la, doom sori la, papa sori la, yaay sori la, ngay dund lu mel noonu. Kon yéen ñi nekk fële ca Sénégal, yéen ñu woon di encourager, di ñu ñaanal fu ñu toll, dee leen ñu nemmeeku. Buñ leen woowee dee leen ñu woo, buñ leen woowut dee leen ñu woo. Ndax léeg-léeg ku mel ni man, léeg-léeg sedd bi mën na ko jàpp wala xol bi jeex ba toll foo xamante ni, wala mu dem liggéey ñu teg ko yoo xamante ni sa waay day dem ba mujj gi day mera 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 mer ba kéemaan la. Ndax xam ngeen ku ne xam na fii tubaab bi doole moodu moodu yi rek lañ soxla, soxlawuñu seen xam-xam. Kon nag am nañ si ñoo xamante ni nag ay gor lañ, seeni mbokk di leen jege ak seeni njaboot rek moo leen di soulager seen nekkin ak seen dundin, ba duñu décourager, duñu tayal, fu ñu toll dañuy gën a am jom, di gën di am courage. Lii laa defoon tey ci benn vidéo ngir dugal ko. Ku ma gis fii ma nekk nga xam ne maa ngi sama kàllal tëdd sama mbàjj, bu ma lekkee maa jug, bu ma naanee maa jug, defal ko sama bopp. Tabax sa kër exemple bu 40 millions, di joxe dépense bu doy sëkk, jënd lal yu baax yu 1 million nangam dugal ci biir, jeeg ji di salaañoo, njaboot gi duñu manqué dara. Nga ñëw fii jël kër goo xam danga koo bokk ak say nawle, boo toggee da ngeen di ay lantoo, boo lekkee danga togg. Loolu képp ku ko xoolut ba góorgóorlu sa digganteeg sa borom kër, nga gis ni lii mu def ci kër gi lépp ñàkkam la. Te bu tëddee ci lal bii nii 2 weer bari na, di fay courant bi te du ci chargé téléphone am, ceeb bi nag niin ni mu niinee te kenn du ko ci tibbal benn palaat bu ndaw mu lekk ci. Mu duggee ci kër gi 2 weer bari na. Ngeen nekk ci yéen, Yàlla teg ko ko muy kilifa gi war koo def di ko def. Li ngeen war def rek mooy foo leen toll di ko ñaanal, bañ di ko fàtte benn yoon, bañ di tàngal xolam benn yoon, di ko encourager fu mu toll, di ko gërëm fu mu toll, ngir mu gën a am jom, gën leen a bàyyi xel, lu muy def mu gën ko mën di dolli. Du mës a dellu ginnaaw, du leen mës a jéppi, du leen mës a mere. Ndax moodu moodu bu demul aljana kenn du dem aljana, ndax li muy daj ku dul Yàlla xamu ko. Te lépp luñ leen ci nettali rek, luñ leen mënta nettali moo fi ëpp. Kon nag sama wax ji Yàlla na jëriñ képp kuy boroom xel te doon soxna moodu moodu wala ay waajuru moodu moodu wala ay mbokki moodu moodu. Ngeen bàyyi ci xel te xam ne ki leen ko doon defal yéen a jëm ci am rek mooy bëgg gi mu bëgg njabootam, te saa su nekk di leen encourager moom it, tax tey jii mu def vidéo bi ngir partager ko ak ñépp, ñu gën koo bàyyi xel. Jaa ngeen jëf, di leen ñaanal tawféex ak taysiir. At mu bees mii ñu dugg, sunu borom defal ñu ci ñu daje ceeg tawféex ak mucc ak xéwal, ba at mu bees mii nga xamante ni moom lañu dugg mu doon atum bonheur ci ñun. At yi ñu weesu yëpp, at mi dàq ko, gën ko ëpp xéwal, ëpp ko jàmm. Di ñaanal képp ku amoon jafe-jafe ci at mii ñu génn, di ñaan at mii ñu dëtmal, sunu borom neexal ko ba mu neex ci barkeb sunu sang ba Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.